Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmaciin. Allahumma axrijna min zulumaatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calaynaa bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqanaa bil xilmi wa saxxil lanaa abwaaba fadlika wansur calaynaa xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu nangul, ñaan ko mu defal ñu tawfiix, defal ñu jàmmi àdduna, defal ñu suturas àlaxira. Ñi ngi nuyu soppe Almisbaax yi, soppe Almisbaax yi nekk ci biir réew mi, ñu ngi leen di nuyu. Ñi nekk bitim réew it ñu ngi leen di nuyu. Mboolem ñi nga xam ne waxtu wii jàpp Sud FM di ñu déglu, def nañ ko muy wéttal ci ñoom, rawat ne ñi nga xam ne duñ ci yem, waaye dañ ñuy yónnee message, mu nekk message yuy sedd suñu xol ndax soññee yi ci nekk, waaye ñaan yi nga xam ne moo ci nekk, mu nekk jokkaloo goo xam ne day am suñu digganteek ñoom te dara lalu ko lu dul diine. Yal na ko Yàlla saxal. Di nuyu suñu sëriñ, sëriñ Baara bu sëñ Moodu Faati Xëri, moom itam di nuyu soxna maam Aram ak xarit yi nga xam ne yépp sëñ Baara moomu moo leen di wax di leen déglu Almisbaax, ñu di ñu woo di nemmeeku ak a joxe seeni nuyoo. Noonu la ñuy berale itam suñu sëriñ, suñu xarit, suñu wéttal di sëriñ Abdou Mbàkke, moom itam di nuyu njaboot gi yépp. Soxna Aram Jóob ci Cees ñu ngi koy nuyu baax baax te di ko ziyaar. Xam naa su ma ko toppee woon noonu waxtu wi dana dem lu baree bari, waaye léeg-léeg ma taxaw ci itam da ngeen ma ko baal. Mu nekk delloo njukkal gu ñuy nuyu kilifa yooyu nga xam ne dañ ñuy bàyyi xel, ndax loolu rek lañu am lu ñu leen mën a bàyyee xel ñu nit. Suñu bàyyi Ibra Fall fële ca Touba Gueye ñu ngi koy nuyu, jël nuyoo bu wayjur yépp teg ko ci loxoom mu nuyul ñu leen. Moom mooy càmmiñul meer Fall. Mu mel ne maa ngi doon waxtaane li nga xam ne moom la ñuy jàngat ci dunduk wala xissa yonent yàlla Yuusuf bi alxuraan tudde axsanal xasas. Naxnu naqussu alayka axsanal xasasi bima awxaynaa ilayk. Yàllaa ko wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko kaay ma nettali la nettali bi gën a neex. Ma ne nettali la fi jaaroon dafa baax lool te am njariñ, ndax day yokku nit ak njàmbaar. Moo tax yàlla di ko nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki nar a doon jàmbaar buñ koy nettali njàmbaar ga woon démb da ciy bég lool.
Waaye daf koy soññi ngir moom mu góorgóorlu tey, ndax suñu dunduk tey gii danañ ko nettali ji ëllëg. Suñu dunduk tey gii dana am ñu ñëw ëllëg ñoo xam ne danañ ko nettali. Ñi nga xam ne dañ fee def ay njombe yu ne weng yoo xamante ne nii histoire da koo bind fi lay des. Waaye ñi jàmbaare woon it te góorgóorlu nekk ci ak njub, góorgóorlu samp lu dëgër te nekkoon ci loolu itam histoire da koy nettali. Xanaa nag bu fekkee nettali histoire la ci am réew, jubluwaay bi mooy tax la ñuy nettali lañ cay tànn mooy li nga xam ne mooy tax nit ñi am jom. Ndax histoire boo dem fekk nit di ko nettali dafa am lu ko ca tax a dellu. Boo delloo démb tànn la fa ñaawoon di ko wax kese, day mujj yàgg day mel ne démb moom yu ñaaw doo nga fa xew. Waaye boo demee ca démbit tànn la fa baax di ko nettali, bu yàggee da nga naan tey moom baaxut, démb ba baaxoon. Léeg-léeg nga dégg ñu wax ko. Léeg-léeg sax nit taxaw ci buntu këram am ku ko romb wala mu dégg jëf ju ñaaw juñ def, mu ne jamono ji yàqu na. Te fekk jamono ji yàquwut, waaye nit kenn ku yàqu la dégg wala ñaar ñu yàqu. Buñ ko wonoon ñiy góorgóorlu ci mbaax ak ñooñu niñ baree ak seen yitte ak li leen baax jaral, mu xam ne ba léegi am na ñu baax ñu baree baree bari ñu fi nekk. Nit léeg-léeg mu jëflanteeg nit mu wor ko, mu ne nit yi léegi ñi wor rek la ñuy def. Daa am ku la wor rek, bari na ay workat yu bari yu mel ne moom nag. Waaye noonu la amee itam ñoo xam ne ña ngay matal kóllëre ba léegi. Tey boo demee ci wàllu ñiy liggéey ci nguur, administration yi nga xam ne moo ci aju, day am ku dëng koo xamante ne moom ndëngam gi moom la yabloo moroomam yi, ba mujj ñi bu jël ñëpp bëgg leen a boole ci benn saaku, te fekk ci seen biir am na ñoo xam ne ñu ngay góorgóorlu, yàlla xam na ne fa jub yam fa lañ tàmbulee. Waaye nag daa am ku leen nar a yàqal. Moom laa waxoon démb ci suñ jotaayu yoor yoor bi ci téléphone yi, bi kenn di wax ci sëfoor yi, ma ne ko léeg-léeg noonu yi ngay sikkale sëfoor yi, yow mi di téyeer noonu ngay génne fekk kuy sikkal téyeer yi noonu. Am koo xam ne médecin yi lay sikkal moom, amuñu soxla ci kenn, boo ñëwee di faju duñ la faale, dangaa daje kenn ku la def noonu wala ñaar, waaye am na ci ñoo xam ne ñu ngay góorgóorlu seen kemtulaayal kàttan. Alaa kulli xaal, moo tax nettali la wéyoon di la dimbali yow mi nekk tey ngir nga gën a góorgóorlu ak li nga ciy jànge. Waxoon naa ko bi may tàmbali waxtaan wi ci nettali xissab yonent yàlla Yuusuf. Ñëwoon naa ba ci duggam fi nga xamante ne mooy Égypte, ki taxaw seetluy alxuraan yi, mu nekk moom Yuusuf waxambaane woo xam ne borom bi jox na ko xam-xam, jox na ko ak xereñ, ilman wa xikman wala xukman wa ilman. Waaw, borom bi jox na ko ak xàmmee aku ràññee, mën a settantal mbir, waaye jox na ko itam xam-xam bu bari. Loolu nag bi mu koy jox mooy asuddahu wala ma balaxa asuddahu aataynaahu xukman wa ilma wa kadhalika najzil muhsinin. Gannaaw ñëw na ki nga xam ne mooy azizu Misra jënd ko, may ko jabaram mu nekk kado, ne ko nañ ko jàppe doom, mën naa am mu jariñ ñu, nañ ko jàppe doom, asa an yanfaana aw nattaxisahu walada, nañu teral nekkam ci kër gi, buñ ko jàppee doxandéem, buñ ko def yu metti, ndax mën naa am kat mu jariñ ñu, waaye itam nag wala sax ñu jàppe ko doom. Loolu taxawoon naa ci taxawaay yoo xam ne mën nañ buñ ci doon dellu si duñ ci jóg. Doomu aadama tayam day am fu muy féete, waaye xamut kim jàkkaarlool fu mu koy féete ëllëg. Moo tax booy def defal lu baax rek te dem, ndax ki nga defaloon lu ñaaw, séq ak moom lu ñaaw, bis mën naa ñëw ngeen wëlbatiku dajawaat. Ki nga defaloon lu rafet it bis mën naa ñëw ngeen dajawaat. Am na ci boo xam ne ndaje moom ngay gën a sawar. Kon rafetalal ci képp koo gis, rafetalal ci képp koo gis, loolu am solo la. Nit koo gis rek del gis ci moom yàlla. Moo tax may faral di wax ne góorgóorlu bu bëgg yàlla daa am solo, ndax ku bëgg yàlla bëgg lim bind, ndax lim bind nit la ci gën a teral.
Bu boobaa nit koo jàkkaarlool mën koo dimbali, boo koy dimbali dalay neex, ndax borom bi subxanahu wa taala ngay gis ci moom. Waraa'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa. Képp koo gis rek àqi ki ko créé ngay gis ci moom, àqi ki ko créé ngay gis ci moom. Parce que doomu aadama bi rek bu yettoon ab bantam wala mu tabax la gën a mel ne lu ñàkk solo ci yow, boo ñëwoon fël ko mu daanu mu mere la, ndax day mel ne danga ko koo xeebal. Kon borom bi bind nit moo bëgg nga teralal ko nit. Xale bi nekk ci kër buur bi léegi nag ba nekk waxambaane, nekk waxambaane, mu amaat beneen nattu boo xam ne dal na ci kawam. Beneen nattu boo xamante ne bi Yuusufa dëgëree ba nekk waxambaane léegi am xam-xam, bëgg yàlla, di jaamu yàlla, doon ko sellal, mooy pexem jigéen daa di ñëw. Pexem jigéen joo xamante ne dafa ñëw fas yéene wàcc ci kaw Yuusufa, mu nekk fitna, fitna joo xam ne léeg-léeg ndaw day toll ci ay at yoo xam ne léeg-léeg ci bindam, ci taar bi mu taaroo, ci sell gi mu sell, ci laab gi mu laab, mën naa am fitna daal di am. Ma wax ne waxoon la ne ca la ko ndaw sa daal di sàkkoo nag, ca la ko ndaw sa daal di sàkkoo. Kon du Yuusuf moo sàkku ndaw si, déedéet. Xam nga tey loolu contraire bi moo ëpp lu muy am, waaye bii paa ndaw si moo teg ay pexe. Wa raawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi wa xallaqatil abwaaba wa qaalat hayta lak. Qaala maasa allah innahu rabbi axsana mathwaaya innahu laa yuflihu zaalimuun. Waxoon naa ne Yuusuf kàddu gu réy gi mu wax muy kàddu maasa allah, kàddu gu réy la, mooy yàlla tere làqu naa ci sama borom, sa boroom kër ku rafetal sama nekk la ci kër gi, kon duma bokk mukk ci tooñkat yi. Alxuraan tekki wax ju yéeme, wala xadd hëmmat bihi wa hëmma biha lawlaa an raha burhaana rabbihi kadhalika linasrifa anhu suua wal fahshaa innahu min ibadina al muxlasin. Pexe mi nga xamante ne dafa wàcc jëm si ci ki nga xam ne mooy Yuusuf, dafa tàmbalee ci jigéen joo xamante ne boroom daraja la, jigéen joo xam ne boroom wàccuwaay la, jigéen joo xam ne sa patron la, nekk ci biir kër gi ba noppi woo la ci boppam, te lim lay woo doon loo xam ne lu araam la, lu doy waar la. Ndax jigéen ji itam xat saqafaha hubban la alxuraan wax, xol baa toj ci mbëggeel, xol baa toj ci mbëggeel. Waaw, loola poussé ko ci mu woo góor ci boppam, nga xam ne boobaa li nekk personnalité ci moom ak lu tegu ci ndoddam lépp sippeeku na. Moo tax alxuraan waxoon ca xadis ba yonent saa sallam waxoon ne sab'atun yuzilluhumullahu fi zilli yawma la zilla ila zilluhu. Juróom-ñaar ñi nga xamante ne yàlla da leen di keral bis ba nga xamante ne genn keraf rekk a fa am muy keram, juróom-ñaar ñooñu da caa bokk rajulun daatu imraa zaatu mansabin wa jamaal. Jigéen joo xam, góor goo xam ne jigéen ju mel ni mu war a mel ci ab taar, jigéen ju war a mel ni mu war a mel ci pouvoir, da ko woo ci boppam, mu ne ko inni aqaafullah, man damaa ragal yàlla. Alxuraan wax na ci loolu lu yaatu. Mbokk yi, yonent yàlla Yuusuf nattu bu rëy bi nga xam ne moo ko dal, pexe mu rëy mi nga xam ne moo ko dal, amaan na benn taxawaay bu mu fi am boo xam ne bëgg naa ñu taxaw ci tey, muy wàllu muñ. Muñ, ndax fitna jam amoon ca mbokkam ya, ñu jël ko sànni ko ca teen ba, yonent yàlla Yuusuf dafa muñ muñ gu rafet. Waaye fitna ji mu amaat, jigéen ju mel ni mu war a mel, tëj buntu kër gépp, tëj buntu saal bi, tëj buntu néeg bi, ne la maa ngi nii, yaa ci des. Yuusuf bañ loolu itam, dafa muñ, dafa muñ ngir mën a téye boppam, dafa muñ ngir bañ a moytu. Moo tax dañuy faral di wax ne muñ gu njëkk gañ takk ay loxoom ak i tànkam sànni ko ca teen ba, foofu muñ la goo xam ne far force da ngay muñ, moom la ñuy wax sabru ijbaar yi la. Muñ la goo xam ne dañ koo forcer, maanaam mënoo ñàkk muñ ndax muñ a fi sës.
Waaye xol bi yàlla mi koy xool day fekk ne nit ki même bu fekkoon tëkkuñ ko mu mën a dawit day muñ. Li koy firndeel mooy tey jii bi nga xamante ne muñ gi moo ko tànnal boppam, nga xam ne sabru ixtiyaar lay doon, nga xam ne mënoon naa def lu wuuteeg loolu, tàbbi ca jëf jañ koy woo, waaye mu jiital bëgg yàlla, mu jiital bëgg yàlla. Waaw, mu jiital bëgg yàlla ci bëgg li nga xam ne bakkan dana ko soxla, li nga xamante ne càgganug dana ko ci yóbbu. Muñ gi nga xam ne moom la doon muñ nag ca mbokkam ya lañ ko def, nga xam ne loolu sabru ittiraar lay doon, muñuk lu mënta ñàkk lay doon, ndax amut fu mu mën a jaar, mënta daw, amut menn pexe illa sabr. Sabr rek la mën a def, qaa'ihan aw kaarihan, maanaam nangu ak bañ a ci yem, muñ dong la mën a def. Waaye fii nag moom dafa muñ muñ goo xamante ne nii mën naa def lii ba noppi mu muñ, maanaam mooy ku sañ a wax waaw, koo xamante ne mënoon ngaa nangu ba noppi nga bañ, foofu la ñuy xamee nit ki mooy kan, nit ki mooy kan. Waaye ki nga xamante ne nii moom daanaka amul menn pexe, deful dara ba noppi mu ne ah man kay lii duma ko def mukk. Ki nga xamante ne mën na koo def lépp teew ci kanamam ba noppi te defu ko, kooku moo ëpp mukk, moo ëpp fuuf mérite, moo ëpp fuuf taxawaay. Moo tax moom taxawaay bu mel noonu la am. Ànd ak loolu yépp, alxuraanul karim màggal na foofu, wone na ni nga xamante ne moom la Yuusufa sababloo ngir mucc, bi nga xamante ne soxna si woo na ko ci njaaloo, Yuusufa bañ a tàbbi ci mooy yàlla googu, delloo mbir ma ci borom bi subhaanahu wa taala. Soxna si yittewoo Yuusufa ci ak mooy yàlla, Yuusufa yittewoo bañ a tàbbi ci ak mooy yàlla, was tabaxal baaba moo ci topp. Yuusuf samp xelam wuti bunt ba, ndaw si samp xelam topp ca. Waaw, mooy ñu njëkkante bunt ba, ñu njëkkante bunt ba, samp xelam won ko ginnaaw. Wëqët la Yuusufa def daw. Laa ilaha illallah. Waaw, ndaw si yóotu ko, jàpp mbub ma Yuusufa sol simis ba, mu xotteeku ca gannaaw. Ñu daw ba ne rës ca bunt ba rek, daja faa ki nga xamante ne nii mooy kilifa kër gi, di jëkkëri ndaw si, sayyidaha ladal baabi. Ndaw sa daal di jël kàddu, xaalat maa jazaa'u man araada bi ahlika suu'an illa an yusjana aw adaabun alim. Waaw, ndaw si daal ne ràllet, moom mu xoolal moom ci liñ naan la léeg-léeg am ci ñoo xam ne ñoo lay tooñ ba noppi njëkk laa jooy. Kenn mës a gis loolu. Ndaw si moo woo Yuusuf, yóbbu ko ba ca néegu biiram, tëj bunt bi. Yuusufa daw fa bëgg a raw, ñu dajeeg nit ña, ndaw si daal di ŋàlleeku. Lan mooy fayu koo xamante ne dafa ñëw ba sa biir kër di def sa njaboot jëf ju ñaaw ji mu nar? Ay waay Yuusuf, yaa ma bett. Sëñ bi de lii su ma la ko waxee li Yuusufa doon def doo ko gëm. Man de yàllaa ma musal bi ma dajeeg yow. Woy wallooy, ay waay Yuusuf, lii lu la ci xiir. Waaw, maa jazaa'u man araada bi ahlika suu'an. Xoolal jooju wax. Lan mooy fayu koo xam ne dafa bëgg a def sa soxna jëf ju ñaaw ji, jëf ju bon ji? Waaw, daan ne ko ilaa an yusjana aw adabun alim, xanaa tëj ko ci kaso bi wala nga duma ko duma yu metti. Ndeysaan. Alxuraan ci aaya yi bi mu koy nettali moom lay wax ne Yuusuf jël kàddu ne hiya raawadat nii an nafsi wa shahida shahidun min ahliha in kaana xamiisuhu xudda min xubulin fa sadaqat wa huwa min alkaadibin wa in kaana xamiisuhu xudda min duburin fa kadabat wa huwa min alsaadiqin falamma raa xamiisahu xudda min duburin qaala innahu min kaydi kunna inna kayda kunna azim. Yuusuf a'rid an haza wastaxfiri li danbiki innaki kunti min alqaatiin. Ca sóoratu Yuusuf aaya 25 ba 29 la yàlla di nettalee diggante boobu. Mooy bi ndaw si woowee Yuusuf ci mooy yàlla, Yuusufa bañ, samp xelam, ndaw si jàpp mbub ma mu xotteeku, fa mbub ma naan tareet lañuy agsi ca bunt ba. Ndaw si sigg yam ci boroom këram, daan ni ràllit wax waxam jure jii: sëñ bi yaa ko gisal sa bopp, yaa ko gisal sa bopp, lan mooy lii, lii lu ko jar? Xale bi li nga daj ci moom indi ko ci kër gi, Yuusuf lii nga may faye tey.
Man de kii xawma lan lañ ko war a def, kii kaso lañ koy yóbbu wala ñu duma ko duma yoo xamante ne dana tuub lii. Ay waay, kii jikkoom ji fu mu ko jëlee? Yuusuf daal di jël kàddu daal di ne moom mii hiya moo ma doon sàkku, moo ma sàkku. Waaw, kon problème am na. Yuusuf ne ko man wax dëgg yàlla nag soxna si yaa ma doon sàkku, waxalal yàlla. Alxuraan nee na seede, ñu daal di wut seede, seede sa nga xam ne moo seede nag dafa bokk ci mbokki ndaw si, min ahliha. Seede se ne bu fekkee yére bi dafa xottikoo ci kanam, ndaw si wax na dëgg, Yuusuf mii moo ko doon sàkku. Su fekkee yére bi dafa xottikoo ci ginnaaw, ndaw si waxul dëgg, Yuusuf moo wax dëgg, ndaw si moo ko doon sàkku. Ñu xool yére bi, yére bi xottikoo ci ginnaaw, yére bi xottikoo ci ginnaaw. Dinaa ñëw ci taxaw seetlu yi. Kon bu yére bi xottikoo ci ginnaaw mooy Yuusuf da doon daw. Xanaa Yuusuf ñëwut di sàkku ndaw si, ndaw si wiiri ci ginnaaw xotti yére Yuusuf ci ginnaaw. Bu doon da koo gajj ci kanam, waaw, bu doon da koo gajj xusi ko ci kanam, ñu ne kon yaa ko doon songu muy défendre boppam, moo tax mu bëmëx la, moo tax mu bëmëx la, moo tax puudaram bi wala makiyaasam bi taq ci sa mbubb mi, taq ci kanam. Waaye bu dee ci ginnaaw la taq, ça veut dire que da nga doon daw di moytu mu lay topp, moo tax ginnaaw la la féete. Àttekat bi noonu la ko àttee. Xanaa dafa mel ne àtteem bi jub na. Waaw, boroom kër bi nag ne lii de seeni pexe la ñoom jigéen ñi. Waaw, seenum pexe la. Waaw, boroom kër bi kilifa la, yuuxuwut, dóorewut, saagawut, mel na ne sax ci waxin wi merut. Waaw, mel na ne ci waxin wi sax merut, waaye nee na daal lii moom seeni pexe la. Seeni pexe nag lu rëy la. Ne ko Yuusuf fàtteel lii, fàtteel lii, demal, amul solo, fàtteel lii, sa tànt dafa juum. Ndeysaan. Daal di wax soxna si ne ko tuubal sa bàkkaar yi, juum nga njuum gu rëy, bokk nga ci juumkat yi. Mbokk yi, foofu taxaw seetlu bi ma fi def mooy borom bi subhaanahu wa taala mooy dimbali ñi nga xam ne dañ koo bàyyee seen bopp. Yu'inu awliyaahu, ci jamono ji nga xam ne dañoo nekk ci jamonoy xat-xat, dañoo nekk ci jamonoy musiba, dañoo nekk ci jamonoy toroxtaange. Bi Yuusuf waxee ne maazallah, làqutu ci ginnaaw boroomam, ci la ko boroomam kàttanal ba mu mën a génn ci lii. Ñaata nit ñoom lañ tuumaal tuuma yoo xam ne mënuñ cee génn te duñ ci génn ba àdduna di tukki. Waaw, moo ma doon sàkku, moo ma doon sàkku, te yàlla xam na ne kenn sàkkuwu ko, kenn sàkkuwu ko ci lenn. Waaye nag jiiñ na ka muy moo ma doon sàkku. Waaw, te fekk kat sàkkuwut kenn, waaye ñu jiiñ ko ko. Seede la amut, seede yii bu ko amut moom fan lay mën a layee tuuma ji ñu teg cim ndoddam? Fan la koy mën a layee? Du ko mën a lay fenn, du ko mën a lay fenn. Yowmal xiyaam rek lay leer, yowmal xiyaam rek lay leer. Ndax pexe, innahu min kaydi kunna inna kayda kunna azim. Am na koo xamante ne fi mu ne liñ ko jàppe ba ñëpp di ko waxee wenn lay la, c'est-à-dire buñ ne moom moo envoyé message yi diw wala moo wax wax ji diw, jenn wax rek lañ jàpp, waaye kam doon waxal kenn du indi wax jam ko wax, kenn du indi wax jam ko wax. Te léeg-léeg jigéen mooy def pexe yooyu léeg-léeg nañ ma baal, nga xamante ne yaa naan dama koy seetlu, dama koy provoquer ba xam. Ngay wax moom muy wax, nga pare jël say wax denc, génnee ay waxam, ñépp ne diwa fi wax wax ju toll nii, ba àdduna di tukki wax jooju nekk ci ndoddam. Moo tax borom bi subxanahu wa taala mooy dimbali gaayam yi. Yal nañu dimbali mboolem ñi nga xamante ne ni tuuma mën na leen a dab. Moo tax alxuraan dafa wax ne lawlaa an raa burhaana rabbihi, budut ko nag Yuusufa gis layu boroomam, maanaam ndimbalul boroomam. Al burhaan, ñenn ñi dañoo wax ne innahu raa wajhu abihi yaquba. Ñenn ñi ne Yuusuf bi ko ndaw si provoqué ba dara desul lu ndaw si war koo song ngir séq ak moom, Yuusuf dafa mel ne kanamu baayam la gis. Ñenn ñi ne dafa gis loxob baayam, waaw, mu koy buux ne ko bul dugg mukk ci def lu araam. Ñenn ñi ne inna burhaana rabbihi sarafahu an haadihi al araam, ndimbalul yàlla loolu moo ko buux ba tàbbiwut ci lu araam. Ma ne bu doon tey nga ne dafa gis kanamu baayam, mooy dafa fàttaliku luñ ko yare woon. Am na koo xam ne buy ñëw ca taaxee ñu ne ko na nga moytu xaalis, Na nga moytu jigéen. Bu demoon ba yooyu nar koo yàqal, kàddu yooyu day dellusiwaat ci moom. Loolu mooy burhaana rabbihi ca moom. Yuusuf taxawaay bi taxawaay bu am solo la boo xam ne dox na digganteem ak ki nga xamante ne mooy azizu Misr, waaye dox na digganteem ak ki nga xam ne mooy soxnaam. Bu ñu yàlla mayee ñu dund ba suba, yàlla ñu yàlla may ñu dund ba suba te weesu ko, daañu wéyal tomb njàngat yi nga xam ne moom lañ ciy teg ci seedekat beeg àttekat beeg taxawaay yi nga xam ne moo ci am yépp. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen ñaanal kendaluk jàmm, di beral cant ak ngërëm ñi nga xamante ne léeg-léeg ñu wax lu jëm ci wàllu social ci daara, wala ñi nga xam ne yitte woo nañ ko, ñu taxaw ci seen kemtalaayal kàttan. Yal na yàlla fay leen, yal na ko yàlla def ci seeni téere jëf. Ñi nga xam ne sadaxa jaariya itam ñi ngi koy def, lu mel ne lu jëm ci wàllu teen, xëy na teen yi ñu daan def bu njëkk ci village yi nit ñi di jukkeeg yi ca aju bëreetut, waaye dana am ay daara yoo xam ne ñoom danañ ko soxla. Ay teen lay doon yooyu buñ ko gasee xëy na installé ko ci daara ji mu wuutu mépp ndox moo xam ne moom lañ fay jëfandikoo, mu nekk sadaxa jaariya ca way jur yañ ko defal ba ba àdduna di tukki. Ñoo ngi leen ciy ziar bu baax, yal na ko yàlla nangu, yal na ko yàlla def ci seeni téere jëf. Ñoo ngi leen di jaajëfal, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.